يا ربنا بحرمة القرآن وبرسول الديان وببركة حروف القرآن والأحاديث القدسي وبحرمة حروف القصائد.
ألا إنني أرجو من الواسع الحقيق بجاه المقفى ذي الحق بالحقيق. ألا إنني أرجو من الواسع الحقيق بجاه المقفى.
Kon mbokk yi, ba tey ñu ngi ànd ak yéen ci reportage bi ñu jagleel ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké fii ci kër Sëñ Saliou ci Fawzeyni, fi nga xam ne ni bërëb bu am wàccuwaay la ci yoonu murit. Ndax buñ doon xeeñtu taarixu Touba, mën nañ ne fii la ñuy jëkk a ñëw. Ñu ngi fi fekk nag mbokki taalibe yi, ñu ngi koy dundal ci jàng alxuraan, jàng xasida. Ñu ngi toog ak Serigne Cheikh Khadim Ndiaye, di ku ñëpp ràññee ci taxawaayam ci yoonu murit, waaye nag bokk ci waa Daaru Salaam. Kon sëñ bi, ginnaaw nuyooyu ak ziar yi ak ndokkel yi, ñu fekk la fii ci Fawzeyni, kër sëñ Saliou. Bisub tey bi, loo ciy wax ak yenn jàngat nga ci am?
Ok, bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Cheikh Abdoulaye, bés bi amul bés bu ko gën a màgg, ndax faskur nii askurkum la sunu borom wax. Te boo seetee ci slaayu bés bi yëpp, dafay delluwaat ci fàttaliku sunu borom, dafay delluwaat ci joxaat wàccuwaay sunu borom, dafay delluwaat ci tënkuwaat ci jàngaleek sunu borom subhaanahu wa taala. Ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci delloo bim ñu delloo ci alquran, delloo ñu ci xasida yi, waaye delloo ñu ci sikkar. Woote gii mu woote mu ngi ñuy jàngal ne nit saa bu demee ba jaaxle, rawatina ab jullit, na delluwaat ci alquran, na delluwaat ci xasida, na delluwaat ci tudd boroomam subhaanahu wa taala. Loolu nag sant nañ ci Yàlla bu baax, ndax ba ndigal gi jibee ak lay sabab bi am na luñ ci gis. Kon bésu tëjte gi dajeek bésuk altine Tuubaa mel nii, loolu du ñu def lu dul sant ci Yàlla. Waaye nag dinañ sant Yàlla bu baax ci nekk bi ñu nekk ci barabu Serigne Saliou, nekk bi ñu nekk ci fii ci Matlabul Fawzeyni, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala, yàlla na Yàlla kàttanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa ba naal yi nga xam ne naalal na ko Cheikhuna Cheikh Ahmadul Khadim, suñu borom mën koo mottali. Waaye mënuñoo ñàkk sant suñu jàmbaar ji Cheikh Babacar Mbacke, ndax moo ñu yebal ci barab bi, nee ñu dem leen jàng fa alquran, dem leen jàng fa xasida, te xam ne lépp loo lañ ci def jëmmam lañ ko ci defal. Jërë ngeen jëf, ñu ngi ciy sant Yàlla.
Xam naa sëñ Khadim, bala ñoo bàyyi, mel na ni lii ren la ne mooy ñaareelu yoon bi sëriñ bi jox ndigal mboolem murit yi. Kon mel na ne am na ak junj wala ab joxoñ boo xam ne ni sëriñ bi bëgg na ko ci ñun, muy bennoo àndandoo liggéeyal sëriñ Touba.
Waaw, waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, ndax loolu dafay feeñ ci biir, ndax woote saa bu amee rek day bëgg mbooloo di ko defandoo. Moo tax boo xoolee oyofal na ko ñu bari, ña nekk Dakar mu ne dajaleen Masaalikul Jinaan, ña Masaalik sori mu ne seet leen bépp barab boo xam ne barabu Sëñ Tuubaa la ngeen daje fa. Kon nag loolu day wane ne ay jullit bu ñu mànkoo doon benn, am benn gis-gis, am benn bëgg-bëgg, seen làmmiñ tooy ci benn mbir, suñu borom subhaanahu wa taala dina wàcc ci ñoom. Moo tax loolu war nañ ci jëlee ne bennoo li mu mën a indi lu jéggi dayo la. Loolu war nañ ci jëlee ne ñun ñëpp dañoo war a delluwaat ci alxuraan, ndax bu ñu fàtte ne Sëñ Tuubaa pàgguteefam alxuraan la, waaye nag xasida yi suñuy cislaay yoo xam ne buñ ci sukkandikoo rek dinañ ci mën a am lu kawe suñ jot. Sant nañ Yàlla bu baax nag ba ko Cheikh Mouhamadul Mountakha dekkalaatee, ba mu ko feeñalaatee, waaye nag ba mu ñu ko ñamalee ba kenn ku ne yëg ne alxuraan ak xasida ak sikar la mu mën a def mooy jege nit ki ak boromam subhaanahu wa taala. Jërëjëf sëñ Abdoulaye.
Jërëjëf Serigne Khadim Ndiaye, di kaddu yu am solo yoo xam ne ni mu ko waxee rek, du lenn lu dul sëriñ bi dañoo joxoñ rek ñu gën a sax ci liggéeyal suñu borom, sax ci jaamu Yàlla ci alxuraan, waaye sax ci liggéeyal sëñ Tuubaa ci xasida yi. Waaye nag wax na ne ñu bennoo. Kon li ñuy def lépp rek sëriñ bi dafa am solo ñu dégg ko, gis ko, xam ne leen rek ko ñor mooy murit yi bennoo sax ci liggéeyal sëriñ bi. Kon yàlla nañ ci daje ak ngërëmam, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, waaye di ñaanal bu baax a baax Serigne Saliou mi nga xam ne ni ci ëpp ëttam lañ nekk, suñ borom yokk ay leeram ak mboolem njabootuk Serigne Touba Cheikhul Khadim. Di leen jaajëfal ba ci kanam incha allah.
Desandi rek ak yéen ci reportage bi nga xam ne ni dañ koo jagleel bisub ndigal, di bisub alxuraan, bisub xasida, bisub zikrullah. Nin koy dundale nag ci mbooleem kër njabootuk Serigne Touba gi. Ñoo ngi fii ci kër Sëñ Saliou ci Fawzeyni. Fawzeyni di bërëb bu am solo, bu am wàccuwaay ci taarixu Touba. Serigne Cheikh Touba Faye yore Khelcom communication, yéen a ngi dégg dongo yi ñu ngi yëkkati xasida, ñu ngi durus. Daa mel ni kon fii ci kër Sëñ Saliou ñu ngi koy dundal. Dundal gi lan nga ñu ci mën a tënkal?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi ñuy siifar, ñu leen di ziar bu baax, di leen ñaanal jàmm. Comme ni ngeen ko waxee rek, suñu mbokk Al Mouridiyyah ñëw fii ci bis bi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha digle te digal ko ñëpp, rawatina waa kër Serigne Saliou. Mën naa ne ndax bu ne njàngum alxuraan ak njàngum xasida, yaakaar naa ne Serigne Saliou am na ci ab cër bu am solo. Loolu nag tax na ci ndigaloo Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke moom Serigne Saliou, waaye ci teewaayu dongay tërbiye Serigne Saliou yëpp, ba nu xëyee man na ba léegi ñu ngi ci programme bi nga xam ne moom lañ am fii ci kër gi. Nii nga gisee kër gi rek la commencé ca xëy ga ci keesu Moussa Sarr ba ci biir Fawzeyni gi, kuréelu donga yaa ngi rangaloo foofu ngir di jàng xasida. Naka noonu yi ca xëy ga ñi nga xam ne ñoo jàng alxuraan fa lañ féete, waaye fii ci ginnaaw tokkoor bi it ñi nga xam ne ñoo yor wàllum organisation ci waañ wi noonu lañ féete. Xëy na daal bañ déggee ndigal ak léegi ñu ngi commencé ni nga ko waxee njàngum alxuraan, njàngum xasida, commencé nañ ko sax ci daara yi, ñenn ñu ne seen waa daara ña ngi cay commencé ca noonu seen daara, waaye ñi ñëw ci kër gi it ñu organisé leen ba njàngum alxuraan ak njàngum xasida mi noonu nga ko gisee rek. Boobu ba léegi ñu ngi ci kuréel yi nekk suñu ginnaaw, gis ngeen na xasida gu jeex ñu laaj beneen. Fii ak ndigal li ñuy joxe ndigal ne yeewee nañ, incha allah fas nañ yéen taxaw nii ci jàng xasida ba sëñ bi joxoon ndigal.
Kon sëñ Cheikh, dafa mel ni buñ gisee taxawaay bu am solo bi, waa kër sëñ Saliou tàbbi nañ bu baax a baax a baax ci bennoo gi nga xam ne ni sëriñ bi woote na ko ñeel mboolem julliti ak taalibe yi, ñu bennoo rek liggéey sëñ Touba. Ban jàngat ak ay kàddu ngay am ci bennoo googu?
Waaw, bennoo googu moom day doon kaddu yoo xam ne ñun ñëpp la jëriñ, waaye ñun ñëpp la suñu dem nekk suñu ndimbal, ndax sëriñ bi dana wax ndigal ak ndimbal ñoo ànd. Saa yoo jotee ndigal rek jàppale ndimbal lañ ci topp. Kon nag bennoo gi demee ne ndigal la sax, ginnaaw lépp demee ne ndigal la. Loolu nag ñun dañu cee fekk te fas nañ ko yéenee defee ni ko sëñ bëggee, ndax xasida moom ku ko wax tudd kër sëñ Saliou, niñ koy jàngee day mel ne ak ñëpp jàng benn, waaye taxawaay biñ ci am ak ni ko sëñ Saliou digle woon noonu lañ ko fas yéene doxee. Bennoo gi nag ñun fas nañ ko yéenee doxale ni ko sëñ bi bëggee, fas yéene kuréel yëpp nekk benn, fas yéene ni ñu daara yëpp nekk benn, ba nga xam ne lépp dañ ne kilifteefu sëriñ bi. Bennoo googu nag ñu ngi ci woo ñëpp, ni ko nit ñëpp déggee daal, ni ko sëriñ bi waxee, ñu ngi ci woo ñëpp. Loolu nag am nañ ci ab cër ñun, cër boobu it nangu nañ ko te ñu ngi koy doxal, ndax ba ñu xëyee njàngum alxuraan bi ñam xasida mi ñeen ñu seen lañ yor ña ngi koy amal comme ni ko sëñ bi diglee fii ci kër sëñ Saliou ci teewaayu donga yëpp nag.
Sëñ Daam Samb taxaw lépp lu jëm ci njàngum alxuraan bi ci jëfe ndigal la fii ci Fawzeyni kër sëñ Saliou. Liggéey bi naka la no soo ak loo ci mën a wax?
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arshida. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu di leen siyaara bu baax a baax fii ci kër Serigne Saliou Mbacké. Wàllu njàngum alxuraan mi nag moom la ñuy taxawee fii, ànd koog suñ mbokki dongo yi ñu taxawee njàngum xasida mi. Njàngum alxuraan mi nag dafa mel ne sëriñ bi dafa digle woon ne nañ ko tàmbali ci daara yi, def ko lu mat ayu bis, ba tey jii mu ñëw tëj si ko. Ñun ñu ca loola lañ nekkoon ba tey jii nag lañ xëy si tëj si googu ñu koy def ci biir kër Sëriñ Saliou gi, ànd koog mboolem dongoy Sëriñ Saliou yi. Loolu mooy li ñu bàyyi fii, ndax xam nañ Sëriñ Saliou ni meloon ci alxuraan ak ni meloon ci ndigal ak ni Sëriñ Tuubaa meloon ci alxuraan yi, daanañu ko wax, daanañu ci soññi, daanañu ko jàngal, ba loolu umpalewuñ ci dara. Moo tax biñ ñëwee dañuy dàkk bëggu Sëriñ Saliou googee ci ndigalu Sëriñ Mountakha Mbacké moomu. Di ñaan nag sëñ bi yàgg fi lool, li nga xam ne moom lañ ko ci fasal ak lim ci fasal boppam ak lim ñu ci fasal, yàlla na yàlla def lépp ñu teewe ko ay déwén déwén ci barkeb Sëriñ Tuubaa, te yàgg koo def ci sëñ bi, yàlla yàggal ko fi lool, àggale liggéey bi ci barkeb sëñ bi. Sëñ Saliou mi nga xam ne mooy borom barab bi itam ñu ngi koy ñaanal bu baax moom itamit, yàlla àggale yéenam ji nga xam ne moom la amoon ci mbindeef yi, yàlla na ko yàlla àggale ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Ndax moom day yàgg nañoo soññi, yàgg nañoo dimbali, yàgg nañoo leeral yoon wi, yàgg nañoo leeral diggante Sëriñ Tuubaa ak alxuraan. Bala xam nañ ci loo xam ne ak fonk nañ ko, daana àgg ci ne sax sa laaw di Sëriñ Tuubaa de ku ko xam da nga xam ne alxuraan nit bëggam, loolu daanañ ko wax. Maanaam nit nag dafa mel ne booy sàkku ngërëmam di sàkku ak bëggam, te xam nga ne lii moo di ak bëggam, boo ko ca dàkkee day mel ne am ngërëmam day daal di yomb lool. Loolu nag Sëñ Saliou moo ñu jàngal loolu.
Waaw, fekk boobu dañ doon jàngal sëñ Saaliw, sëñ Tuubaa li mu bëggoon, di ko jël par tomb, par benn, par benn, par benn. Bi mu agsee ci alxuraan nag, dana sa la alxuraan de moom moo doon ak bëggam. Daan ne ku ko xam xam nga ko, loolu la ca teg. Daan ne ku ko xam rek xam nga ko. Moom daanaka soriwu ci, loolu la wax rek. Léegi da mel ne kon loolu bind la boo xam ne képp koo xam ne yaa ngi taxawee alxuraan di ci sàkk ngërëmul Sëriñ Tuubaa, day mel ne loolu day daal di yomb lool. Sëñ Mouhamadou Moustapha itam keroog ba nga xam ne sëñ bu mag bi dëddu nañu, dafa wax ne lépp lu ñuy def ci lu baax baax na, lu ñuy def ci lu baax rek baax na, mën nañ ko tuddee liggéeyal sëñ Tuubaa. Waaye day na ngeen xam ne jàngale alxuraan ak jàng ko ak togg aw ñam di jafe, nee na ñaar yooyu mooy liggéeyal sëñ Tuubaa, ci ñaar yooyu la des. Leneen lu mu doon nag nee na lu baax la rek, mën nañ ko jàppe jëf ju baax yoo xam ne yàlla mën na koo nangu ci barkeb sëñ bi, waaye liggéeyal sëñ Tuubaa moom nee na ci ñaar yooyu la. Kon nag sëñ Muntaxa yàlla na ko fi yàlla yàggal, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Kon nag jërë ngeen jëf yéen ñii tamit, yéen waa daara ji, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax ci bés bi. Gis nañ rafetlu nañ taxawaay ba bu baax a baax.
Mbokk yi, ñoo ngi desandi kër Serigne Saliou ba tey ci reportage bu am solo bi nga xam ne ni dañ koy jagleel ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha ci jàng alxuraan, jàng xasida, zikrula ak bernde. Ñoo ngi nag fii ci kër Serigne Saliou ci mbaar mi ñuy wax Fawzeyni. Ñu ngi taxaw ak Serigne Abdoul Ahad Guèye, yore lépp luy organisation ñeel dongoy Serigne Saliou yi fii ci kër sëñ bi. Kon jëwriñ, ndigalal tey lii wàllum organisation bi, yan kàddu nga ci fas yéene yëkkatee?
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di leen jaajëfal ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne taxawoo ngeen ko ci bis bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha joxe na ko, muy bisu yërmande, di bis boo xam ne bis la bu daj adduna bépp. Yaakaar naa ñi nga xam ne teewuñu ci sax ñoo ci ëpp tawféex, ndax bis la boo xam ne yemul ci ñu koy def, waaye daa yem ci daa yaatu ba yegg ci képp koo xam ne ab jullit nga rek, bis boobu ci nga bokk, muy bisub tey jii. Bis bi nag organisation bi ni nga ko waxee, yaa ngi ci kër Serigne Saliou, nu ànd koog bokki dongay tërbiye yi nga xam ne ñoom gis nga leen seen taxawaay, miinuñu leen lu lii ci kër gi, ndax loolu leen sëñ bi yare woon, muy yaru, jàng, xam, xamle. Tey loolu nag nangoo diglu ndigal te di ko jëfee, xam leen sëñ bàyyoo ñu di ci nekk. Loolu mooy waral jamono bu ci nekk li nga xam ne mooy nuru ay ndigal yoo xam ne jóge na ci xalifa bi, te cër kenn ku ci nekk am ci cër. Ñun suñu cër moom bu yegsee mooy fas yéene taaral bërëb bii nga ñu fekk ci biir kees yi ci kër Serigne Saliou, defar ko ba mu jaar yoon, ku ñëw ñu organiser la ñi nga xam ne ñoom la ñuy organiser, ñu jàng alxuraan, ñu berle ñu jàng alxuraan, ñiy durus ñuy berle ñuy durus. Kuréel bi gis nga ko noonu, karab naa bi mi ngi dox, ñi nekk ci waañ yi togg ñu ngi togg, ñu digloo ndigal nag ak ñëpp yem ci ñëpp tollale ko, nga xam ne bis bi daal taaraay bi mi ngi jóge ci sëriñ bi, ndax sëriñ bi ko njëkk a taaral jox ñu ko, kon day mel ne loo ci laa rek taar gi day yomb. Organisation bi daal foofu lañ ci tàmbale, waaye foofu lañ ci fas yéene continuer ba lépp loo xam ne ndigal la ci ak ñaan nu fas ko yéene bokk ak murid yëpp.
Kon ñu ngi lay sant di la gërëm rek, xam naa kàddu yi ngay tëjee.
Waaw, sant yàlla bu baax a baax, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, yàlla suñu borom gën koo dolli ak wér ak kattan. Ni ma ko tijjee woon rek noonu laa koy tëjee. Tawfeex la ju yaatu joo xam ne murid yi kenn ku ci nekk yoroon nga ko njukkal, ndax jëwriñ la joo xam ne toogaayam rek yërmande la. Koo xool bég, koo xool ñeewante ko, sa xol sedd, sa yaakaar it dolli ko. Loolu Serigne Touba moo ko ne meloon ngir pëstéefam. Kon nag soññee la ci murid yëpp, kenn ku ci nekk gën koo ñaanal, gën a bàyyi xel ci ay ndigalam ci nga xam ne moom la ko Serigne Touba bàyyee, tam koy message bu di ko jottali murid yi, kenn ku ci nekk noppal ko ci noppil gu wér a wér wér. Ku dégg sëñ bi ne santaane na ba digle na ba bëgg na nga jëm te loolu moo koy noppal. Yéen ñi leen sant bu baax a baax, seen taxawaay rafet na, ndax ndigal li yaatal ngeen ko, rafetal ngeen ko, taaral ngeen ko ba kenn ku ne mën cee jot. Kenn ku ne sa xol a ngi sedd foo nekk, doo tumuranke ci dara, loo bëgg am ko, loo lamb daj ko ci yéene ñëpp nekk benn. Xasida yi ngi jolli, xasida yi ngi jolli, alxuraan ji, sekkar si dara manqué wut, bernde yi ñii for mbuus yaa ngi for mbuus, ñii jàng ngi jàng. Bis bi daal noonu ko fas yéenee ànd ak ñoom murid yi ba keroog sëñ bi di ñaan ñu mën a yeewee ko. Di ñaanal baax nag suñu jëwriñ yi nga xam ne ñooy suñuy kilifa, bu ñu tuddee jëwriñ sëñ Abdou Ndiaye, tudd nañ ñëpp, sëriñ Soy Ibrahima Ndoye, sëriñ Cheikh Dieng, ñooñu suñuy jëwriñ lañ yoo xam ne ñoo leen nekkal ci bërëb bii, waaye lépp di leen rek ngir jëmmi sëriñ bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
يا ربنا بحرمة القرآن وبرسول الديان وببركة حروف القرآن والأحاديث القدسي وبحرمة حروف القصائد.